Li nga xamante ne loolu lañ ma wóolu. Kon tey jii askan wi moo moomaat boppam, moomaat baatam, te am sañ-sañu xam na kan lay jox majorité Assemblée nationale pour mu doxal. Article 3 bu constitution bi dafa wax ne sañ-sañ bi askan wi ko moom. Kon sañ-sañ googu delloowaat nañ ko ci askan wi. Ku ci na nag am sañ-sañ tamit dem ci askan wi, laaj leen, taataan seen baat. Ku mu ci wóolu jox la, di nga ko teewal Assemblée nationale. Ku mu ci wóoluwul jox la, doo ko teewal Assemblée nationale. Waaye buñ ñu joxee ci gannaaw buñ ñu wóoloo ci 24 mars 2024, dinañ ñu jox sañ-sañ ñu doxal ba bu ñu toogee, buñ ñu laajee bilan, dañu leen mën a wax ne lii lañ diglante woon ak yéen, doxal nañ ko ba fii lañ ci toll. Ak nu mu mënti demee, nguuru Sénégal doggu na ni